Ndax dëkk ci kër plus de 60 et quelque, ñu xëy bëgg la génne, xaw na tiis, xaw na métti. Nan nga ko dundee ak yan propos lan teg ak yan argument lan teg pour bëgg laa génne kër gi?
Ni ma ko dundee kay, ku nekk xam na ko, dund bu metti la, dund bu metti bu jafe la, puisque kër gi sama papa moo ko jëndoon en 1962. Bi mu ko jëndee 62, ñu nekk ci jàmm ak salaam ba 1984 am yëngu-yëngu bu mag bu am jàmm gën. Doudou Ndoye ak partisan lébu yu ñëw fii, ñu ne képp ku bëgg a jotaat sa kër na nga dem ci maître Nicolas Mbaye, nga fay ko 50 000 pour nga am sa titre foncier bopp. Ñu dem fay fa 50 000. Bi ñu fayee 50 000, ñu toog ne ci jàmm ba jamono yële passé, am benn jigéen bu ñëw ne moom moom kër bi 2000 la ko jëndee ci internet. Ma ne ko jàmm gën yëpp xam nañu man 1962 fii la ma fekk, def naa fi 63 ans. Ñu ne kër gi ñoo ko moom. Léegi nag, avant loolu, ñun demoon nañu tribunal. Bi ñu demee tribunal, bi ma huissier bi joxee tribunal, ñuy dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw ba yàgg ñu gañe ma. Biñ ma gañee, ma wut référé sur difficulté. Référé sur difficulté boobu, ma topp ko tribunal, topp ko jusqu'au dernier moment, ñu ne ma léegi na nga dem, boo toogee nga xaar tribunal. Ma xaar tribunal ba barki démb àjjuma, ñu indil ma assignation bi. Assignation bi lañ ma indil, dégg nga, ñu jox ma ko. Ah, biñ ma ko joxee tamit, comme ñun am nañu président, mi ngi nii, El Hadj Ly, ma dem jox ko kayit yi, jàmm gën def li ci war. Nii la demee.
D'accord, ki ñëw ne moom moom kër gi, koo xamoon la wala koy door gis?
Kooku musuma ko xam, wax dëgg Yàlla, musuma ko xam. Nee na ci internet la ko jëndee, sauf am na benn booy bu mu ci xale bu mu ci boole bu dëkk fii bu tudd Omar Dabo. Kooku moom il est de 80, mook sama taaw ñoo maase. Suñ ne moom moom kër gi dina ma jaaxal lool. Boo nag ndaw si ñoo def li ñuy def, ñu ne ñoo moom kër gi.
Nga wax lan autorité yi, parce que dëkk ci kër plus de 60 et quelque, ñu bëgg la ci génne, et puis lim na internet la ko jëndee. Jëndu internet ban façon jënd la boobu tam xaw na lëm sama bopp.
Ah, jënd internet xaw ma ko, waaye nag man yéen ñëpp jàng ngeen, dégg ngeen, dégg ngeen li Pierre Corneille waxoon: celui qui craint de m'ôter l'honneur craint de m'ôter la vie. Képp ku ñëw fii ne da ngay jël kër gi, après mon cadavre lay doon, waaw.
Booba léegi nan nga koy dund ak sa njaboot? Parce que xaw kër goo xam ne xale yi fi leen juddoo ba màgge fi, tey ñu xëy xëy bëgg leen a génn tey ci dina doy waar.
Ah, metti na kay, ku nekk xam na ko. Yàpp bopp bu la réer da ngay làmb sa kaan. Ku mu doonoon yéen, nu muy mel ci yéen, noonu rek la mel ci man. Metti na ba passé metti ay.
Ñu ne jël kër gi ak jaar ci ay kaw bakkan lanu yamale. Lan la autorité yi wax ci loolu?
Ah, ñu ngi leen di woon ndimbal de, ñu ngi leen di woo jub jubal jubbanti, ñu ñëw jubbanti ñu fii. Képp kuy autorité fii, président xam na ne ñun dem nañ ci préfet, jóge nañ foofu dem nañ ci commissaire, dem nañ ba ci gouverneur, wax ak moom, jox ko, te lu am la. Boobu ba tey nag kenn tontu wuñu.
Bi ngeen demee ci gouverneur, commissaire, yan retour ngeen fa jëlee?
Waaw, bi ñu jëlee bii ñu mujjee dem moom jaboot na, dégg nañ li mu wax, foog ñu yóbbul ko kayit bi, day door a ñëw mu xool lépp li ci biir. Gouverneur nag moom bi ñu ko joxee dafa ne waaw dina dem. Ah, boobu ba tey xamuñu moo fa nekkam déet, mais tontu wuñu. Préfet aussi xaw ma moo fa nekkam déet, mais joxoon nañ ko.
Ndaw si moo ñëw en personne tànkam wala dafa yeble?
Waaw.
Mu ki ne moom moom kër gi.
Ndaw si moo ñëw fi ànd ak benn càmmiñam bu sant kan, ñu ñëw, ma dalal leen, ñu ñëw ñu toog. Mu ne ma kër gi maa ko moom. Ma ne ko waaw, yow kër gi noo ko moomee? Mu ne maa ko jënd en 2000 ci internet. Ma ne ko fii 1962 fii la ma fekk. Fii ku fi dëkk xam nga ne Abbas fi la nekkoon 62 ba léegi. Soo ko moomee dina ma jaaxal. Ah, mu dem, maa ko jox sama numéro personne, sama numéro téléphone, puisque je savais que ne xam naa li mu bëggoon laa bëggoon xam. Ah, ma toog fii, huissier ñëw jox ma kayit ne ma da ngay wuy tribunal. Depuis ba tey may dem tribunal di dem ak a ñëw. Une première fois ñu tëj ma, xaw ma comment dirais-je, 6 mois de sursis, ne ma da nga dëkk ci kër jàmbur illégal. Ma ne ko loolu tax génn kër gi. Ñu demaat ba mu gañe ma, bi ma gañe ma def référé sur difficulté. Référé sur difficulté boobu ma topp ko jusqu'au dernier moment, ñu ne ma léegi dama reste à l'attente des huissiers. Ma toog di xaar ba vendredi bi passe, le 31 janvier, ñu indil ma sommation bi.
Sommation bi kon mooy wane ni kon.
48 heures, je devais quitter dans 48 heures.
Dernière décision bi lan la ci yow?
Li ma leen waxoon rek laay wax: celui qui craint de m'ôter la vie craint côté, celui qui craint de m'ôter l'honneur craint de m'ôter la vie. Après mon cadavre lu mën a am moom 70 ans perte tuma, damay accompagner rek dans le cas échéant fu mu yem neex.
Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si bu baax a baax.
Nga nekk doom ci paa bi. Tey nag ñu gis jafe-jafe bi nga xam ne dal na ci seen kaw, lan nga ñu ci mën a wax?
Ah waa, jafe-jafe bi nga xam ne dal na suñu kaw, lu ñu ko mën a gisee rek mooy injustice dëgg la, ndaxte boo xoolee kër goo xamante ne suñu papa ñëw na fi depuis 1962, un beau jour ñu xëy rek benn femme mu ne jënd na ko en 2000 vers 2005 par internet. Loolu luñ ko mën a jàppe leen lu injustice, te naqari nañu trop, wax dëgg fa Yàlla.
Jox leen délai 2 jours pour ngeen génn kër gi, loolu tamit ab.
Waaw, loolu tamit métti na trop, waaye 2 jours yooyu tamit ñuy wax dañ ñu ko jox pour ñu génn, loolu mënut a nekk, c'est inadmissible. Te luñ ci bañul bañuñu ko si. Li sam papa wax rek fa laay fekkaat. Ah, bu fekkee dañ ñoo bëgg a génnee kër gi, dinañ jaar suñu bakkan door ñoo génnee kër gi. Loolu kese mooy am.
Kon su ma la déggee bu baax a baax, bala maa ñëw ci loolu, mooy que fii nga juddoo, yow ak say mag ak yëpp, kër gi ngeen xam. Kon tey buñ jékki-jékkee ñëw ne jënd nañ ko par internet, loolu tamit pour ngeen dégg ko dafay xaw a jafe.
Waaw, dafay xaw a jafe trop trop, ndaxte man mii rek je suis né en 1997 te du ma xale, te lu kon 2000 wala 2005 fii la ma fekk. Kon nag am nañ yaqin gu wér ne kooku lu muy wax ay waxi naxa sa xandang kese la. Lu muy wax da koo jënd wérut, ndaxte mënoo jënd jóge fay rek. Xëy na tamit mën ngaa gerees am sa titre foncier, waaye ñun am nañ suñu acte de vente, lépp am nañ ko. Kon donc loolu mu wax noonu wérut.
Sànq sa papa dégg nañ ko muy wax que ne am na yéegal wàccal, yéegal wàccal am na ba ndaw si gañe ko bañ jox leen sommation.
Waaw, parce que yéegal wàcc bi yëpp ba mu njëkkee ñëw fii dafa dalal femme, wax dëgg fa Yàlla, mu wax ak moom ba mu ne sax moom jomb na di xëccoo ak moom, waaye par la suite dafa topp procédure bi. Ba mu demee nag moom mu daal ñuy gagné ci kayit, après ba ñu def sama papa sax 6 mois de sursis, te loo xamante ne teguwul fenn. Après moom tamit topp na procédure, génnee kayit yi, wan leen ne leen ah mi ngi nii, année bi lañ ko jënd, kii ak kii. Te man dafa am leen lu ma si jaaxal, ñoom dañoo ne parcelle mi ngi nekk numéro 400 te ñun suñu bos mi ngi nekk numéro 399. Loolu tamit xaw ma si jaaxal trop.
Kon ngeen jàpp ne du seen kër.
Ma jàpp naa daal du suñu kër la ñu jaay. Du suñu kër la ñu jaay moom.
Voilà, sa papa tantôt maa ngi koy dégg, yow tamit nga répété waat ko, mooy que buñ bëggee jël nangu kër gi seen kaw la ñuy jaar.
Waaw, parce que tamit duñ ko seetaan, ndaxte suñu pap bu ñu xoolee ñu génnee ko, loolu gàcc la si ñun. Te torox tànge weesuwul loolu nga xool ñu génnee sa baay, bu jaree ñu rey la sa bul ko fekkee. Man wax dëgg fa Yàlla, loolu sama ngor du ma ko may ñuy génne sama pap ma taxaw di ko xool, mënu ma ko sax.
Voilà, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ trop seen teewaay. Li ngeen def am na solo trop, jóge ngeen fa sori ñëw, coono bi te amaana sax mootu ko woon, waaye nag Yàlla rek moo leen fay, da ngeen ñëw def te Yàlla rek a tax.
Gàtt ci lan moo waral jotaay bi. Suñ paree, ki nga xam ne moom mooy l'essentiel wax ji mooy borom kër gi, ñu waa laaj ko ci yan norme lañ ko teg pour bëgg koo génne nori nu nuy naan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi nuyu mbokk yi Sénégal yëpp. Tey bu ñu taxawee fii dañuy amaat naqar ci problème bi nga xam ne à chaque fois muy revenir, muy problème foncier boo xam ne depuis 1960 sunu maam yi ñoo ci nekkoon, sunu papa yi nekk, ñu nekk ay jeunes hérité ko. Nga xam ne tey jii l'essentiel bi ku ci mel ni sunu kilifa yi ñëw nañ ci historique bi. Ñun nag liñ ciy wax mooy en tant que jeune ñuy woo sunu mbokku jeunesse bi yëpp di leen wax ne nañu takku. Fii au niveau de Diamaguène dégg nañ fi histoire bu ne jël nañ fi nit këram sax mu xëy génn àdduna ngir naqaru xol, te loolu ñun loolu dootuñu ko nangooti. Ñun sunu papa yi liñ mën defal nañu ko, daggal nañ ñu dëkk, xalal ñu dispensaire, xalal ñu église, xalal ñu juma. Kon ñun du ñu toog ba moment bii à chaque fois ñu ñuy tympaniser, di ñu xoqatal, di jël sunu kër yi, dootuñu ko nangooti. Jeunesse bi yëpp takku nañ. Tey boo gisee tey xale yëpp fi lañ fanaan ak mag ñi, dootuñu nangooti kenn di jël sunu kër, kenn du jël sunu kër. Loolu moom dañ koy wax léegi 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 léegi. Armée nationale bu ñëwoon fii sax ñun duñu nangu ñu jël sunuy kër, xanaa dañuy jaar sunu bakkan rey ñu ba ñu dee.
D'accord, ñan ñoo bëgg a jël kër gi?
Ñi jël kër yi, ñi bëgg a jël kër yi ñenn la. Mooy problème bi bi mu amee dañoo jël kër yi tayle ko banque, banque jël kër yi di ko jaayaat. Pour wala ni caaxaan gi ci nekk, buñ la waxee dañ naan la Diamaguène terrain nii lañ lay jaay, te fii amul terrain nii. 454 parcelles suñu papa yi dagg lépp, boo ñëwee étage lañ ko def léegi. Waaw, ay étage lañ ko def, defar ko ba mu rafet. Liñ defar ba mu rafet rek dootuñu ko nangooti. Ñëpp bàyyiloo xel ñi fi jël kër jàmbur sax, incha Allahu rabbi, ak jeunesse bi ma gis ak détermination bi, dinañ dem nanguwaat kër yooyu jox ko seen borom.
D'accord, ndax ñoom doon fee indi ay kayit wala ci yan norme lañ ko teg ba bëgg ko jël?
Li ñuy jot a dégg suñuy waajur yi ñu wax ko, maître Doudou Ndoye ak mafia bi mu àndaloon boobu moo ngi ministre de la justice li jënti ay kayitam. Suñ ci demee ci ay kayit, ñoom ñoo yor ay kayit, mais ci dëgg Yàlla ñun ñoo moom suñuy kër, te dëgg Yàlla moo mun fuuf ay kayit. Yuuxu nag ñoo ngi koy def, te kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy le président de la république, le premier ministre monsieur Ousmane Sonko, ñoo ngi leen di wax ni problème mu Diamaguène bi bu ngeen ci jugul, un jour viendra ay moor ngeen yëkkati Diamaguène, ndax ñun dootuñu nangal suñu kër. Ñoo ngi leen di ñaan ñu recevoir ñu, ñu expliquer leen problème mu Diamaguène bi, ñu si solution définitive. Ñun dañoo sonn, dañoo sonn, dañoo tàyyi pour ñu jël suñu kër yi. Ñoo ngi masawu coono suñu papa yi, ñoo ngi masawu coono suñu yaay yi, ndax li ñu mën def nañ ko. Xoolal tey Diamaguène kenn xëyul. Jour ouvrable lundi nga gis mag ñi dem. Man bi ma ñëwee fi 4 heures du matin fi laa fekk ay mère ak ay paa ñu fanaan fi tey jii. Kon nag bis ni ki tey ñoo ngi woo jeunesse bi, saa bu ñu xëyatee lii la ñuy def.
Yuuxu nag ñoo ngi koy def encore une fois, te bëgguñu loxo dar gémmiñ. Loxo dar gémmiñ mooy nit ñu fi ñëw diñ fi bëgg a jëlee. Bu boobaa sunu bakkan bi lay jaar wala ndaraani sunu bakkan la ñuy jaar. Dootuñu nango Diamaguène, c'est à nous. Dootuñu nango kenn di fi ñëw di fi jël kër.
D'accord, mairie bi taxawaayam ci lii lan la ci?
Mairie bi moom, avant muy nekk maire sax, ci collectif bi la nekk. Tey moo fi jiitu. Ñu koy jaajëfal, monsieur le maire. Mais ñu ngi woo monsieur Aline Badara Bey bi nga xam ne mooy coordonnateur départemental Pastef, nga xam ne Pastef bi ñu soxlaa, population bi dañoo jug jàppaleel mu dimbalu ñu jël affaire bi relayé ko ci kaw, muy le président de la République ak président Ousmane Sonko, ñu dimbalu ñu utal ñu suñu titre foncier. Diamaguène sonn nañu, mënatuñoo tëdd ba yandoor, mënatuñoo tëdd ba yandoor, mënatuñoo def dara. Da nga fi gis koo xam ne seen waajur dañoo génn àdduna sax, seen kër duñ ko mën a tabax ngir yoruñu seen titre foncier. Encore une fois, le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Faye, population Diamaguène ñoo ngi lay ñaan nga recevoir leen, utal leen solution définitive par rapport ak seen problème foncier. Depuis 1960 ba léegi Diamaguène ñoo ngi souffrir, mënuñoo tëdd ba nelaw, mënuñoo lekk ba naan, mënuñoo ay yandoor ndax problème foncier bi. Sonn nañu, sonn nañu, sonn nañu trop.
Ndax bi lii amee, jot ngeen dem ci autorités yi nekk ci gox bi, waxtaan ci ak ñoom, lan lañ leen ci xelal?
Wax nañ ko ñëpp. Donc ma ne la problème bi ñun dañ ko hérité. Gars yi bind nañ Senghor, sunu maam yi bind nañ Senghor, bind nañ Abdou Diouf, ba nee nañ Abdou Diouf sax defoon na benn décret, bind nañ Ablaye Wade, bind nañ Macky Sall. Problème bi ñëpp ko yëg, même Ousmane le président bi xam ne bees ni sax bind nañ ko lettre. Ñuy ñaan daal si seen nguur gu bees bi nga xam ne jub jubal jubanti lañ woote, ñu ñëw jimb Diamaguène, ñu am fi jub jubanti pour ñu jox suñu titre foncier. Loolu la ñuy ñaan.
Ndax kër gii rek la wala dafa am yeneen kër yu ñu teg bët?
Non, bëri na. Diamaguène 454 maisons la ko sunu papa yi dagg. Actuellement nii 100 et quelques maisons ñu ngi ci litige foncier.
Lu tax ñu ciblé kër gi?
Non, kër gi xëy na tey moo ayeku natt la de, dañ ko assigné. Du bii kese de. Tey bu ñu waroon ci dëkk bi, ñu wala ay kër yoo xam ne tabax la, mu war na ni fii dañ ko jël. Xëy na tey paa bi moo ay natt bi foofu nag. Ma fay profité wàll di wax population Diamaguène, bu kenn ne bokkuma ci ni ñu songee paa bi tey, suba mun nañ songu keneen. Te ñun ñëpp bu ñu defee booloo, mboolooy doole, suñu indee suñu mbooloo, Yàlla suñu borom mun nañu indil yërmande ba suñu problème bi. Bu kenn ne bokkuma ci, tey paa bi la, suba mun na nekk keneen ak keneen ak keneen. Te ku bëgg nag boo amee problème ñu ñëw, suñu amee problème da ngay ñëw. Loolu ñu ci bàyyiloo xel askan bi. Ñoo ngi gërëm autorité yëpp nag, ndax bi mu amee ba léegi kenn toogul, muy député yi fi nekk, maire yi fi toog, ñëpp. Mais encore une fois, problème bi lijjantee koo gul, nañu takku àndandoo doon benn say. Problème bi bu lijjanteekul, élection sax dootul amati Diamaguène, incha Allahu rabbi.
Ñun daal, comme ni ko dama comme neen dañu ne nañu gàttal. Maa ngi nuyu ñëpp avant tout, di wax ne dañoo wax ne nañu gàttal. Fu ñu war a jaar, jaar nañu fa. Depuis 1960 ba léegi, muy 65 ans. Man bi ñu ñëw Diamaguène, 7 ans laa am. Sama rakk ji fi juddoo woon am na fi doom, ba doom ji am fi doom, ba doomam jooju am doom. Kon 65 ans de 65 jours. Li ñuy wax mooy président Diomaye dafa ni day jubanti. Comme que day jubanti nag, am na lu mu jubanti Diamaguène, te dañ koo yaakaar nag ba population Diamaguène voter ko en masse. Nañu dimbali ñëw lijjanti, ñun ñëw mu recevoir ñu lijjanti problème mu Diamaguène, ndax kenn nelawatul, comme ni ko sama doom ji waxee léegi, kenn nelawatul. Xale yi fii la ñu fanaan te toujours gu jot 121 parcelles bëri na, te dañ ko waxee noonu, mais ëpp na ko sax. Nañu dimbali. Amul police, amul gouverneur, amul préfet, amul maire, amul ku ko yëgul. Président yi fi jaar yëpp yëg nañ ko. Lii nag moom ci moom lañ ko yaakaare, ndax moom bi mu toogee rek dafa ne damay jóg ci wàllu suuf yi, te ñun ñii di wax ak moom xam nañ ne mi ngi jóg ci wàllu suuf yi, ndax région yi mi ngi ciy def lu mu ci war a def ci suuf si. Kon nag bu mu tëpp fii nga xam ne mooy banlieue bi, te ñu bëgg ko lool nag, wooteel ko, na geestu nag jàkkaarloog ñun. Bu ñu tëdd tee nelaw ci suñu kaw kawi laal. Sonn nañu torop, kenn du tëdd nelaw, kenn du tëdd nelaw. Fi mu nekk nii, kuy wax rek da ngay waxee xol. Man mii di wax damaa waxee xol. Nañu dimbale ngir Yàlla, ci moom lañ ko yaakaare, ndax bu ñu tëddatee nelaw ci suñu biir kër yi. 61, 1960 ba léegi di 65 ans, wax dëgg Yàlla du 65 jours. Lii metti na trop.
Man la Abdoulaye Wade Diop, président d'organisation collective pour le développement de Diamaguène, CDD. Waaw, maa ngi wax nag ci kàddu population Diamaguène yëpp nag, su rawatina jeunesse bi nga xamante ni nii bokk naa ci membre yi nga xamante ni nii tey topp nañ sama ginnaaw. Lii wax dëgg Yàlla, lu dul naqar doonu ko. Te ni Diamaguène ñëpp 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 a nekk ci njaaxle, ñëpp a nekk ci naqar fi mu toll nii, parce que tey Diamaguène bi ñu ko sampee 1960 ba léegi, tey ñu xëy rek Un bon jour ne tey kër gi dañoo war a génn ak yeneen kër ak yeneen kër ak yeneen kër. Loolu askan wi duñ ko seetaan. Kon ñu ngi alerté le président de la République ak gouvernement am, monsieur Ousmane Sonko, ñu ngi leen di alerté. Ndax kilifa kat dafa am loo xamante ni moom la olof wax, nee na addu moo gën atte, addu moo gën atte. Te bu ñu waxantee dëgg, lii nii nekk na loo xamante ni buñ ko seetaanee, après li muy jur kenn du xam lu muy doon.
Mais dama dégg tantôt seen benn dëkkandoo di wax ne am na yeneen kër yoo xam ne tamit, maanaam natt la rek, pas bi moo teggi, mais am na yeneen kër yoo xam ne dinañ teggi.
Non, bari na. Amoon na fi daaw rek benn gaale bu nekk fi bu ñuy wax Moussa Marega, moom it téye woon nañ ko fi. Jour boobu tamit benn dimanche la tombeel, fii la gars yi génn, président Noreyni Ousmane Diop Noreyni génnee gars yi fii, jeunesse bi ñu dem. Jour boobu noonu Yàllaa ci def ndox mu sedd, mais lu ne mënoon na am. Am na benn paa bi ñu fi njëkkoon a jàpp, mooy Pa Ndiaye, moom mooy no tollu jumaa ji, moom téye woon nañ ko fi ba jotoon ko fi tëj. Jour boobu ñun ñoo génn ak jeunesse bi dem barre route nationale bi taal yëngal. Bii nag actuellement nii population bi dañoo pare de, ndax boobu noonu dafa tombé sax mu nekk ak jour lundi, mu nekk jour ouvrage, tombé gars yi dem xëy liggéey. Tey tamit gis nga lundi la tombel, mais jeunesse bi ñëpp nee nañ jour boobu noonu bu lii bu amaatee kenn du xëy.
Mais dafa mel ni tey jàmm gën kenn xëyul.
Man mii di wax yow ni tey dama tawatoon si lal lalu ëpp ci ma presque semaine bi yëpp maa ngi tëdd, mais tey dama ne damay def le tout jóg ñëw, parce que lii buñ ko seetaanee tey, bu ñu nangoo kër gi dinañ nangu beneen kër, nanguwaat beneen kër, nanguwaat beneen kër, te loolu mënul nekk. Ndax tey paa bi ñuy wax yow tey wax na leen ko, kër gi du moom moo newoon kër papam la woon, moom bi mu fi ñëw boobu xale la. Am na fi tey ay paa yoo xamante ni ci kër yi lañ juddoo. Tey ñoom paa yi tey dee nañ bàyyi fi seen i sët. Léegi ay nit bëgg a jugee fële tey ne kër yi dañ leen ko jaay, ñoo ko moom. Loolu askan bi duñ ko nangu. Démb gars yi fi lañ fanaan, tey fii la gars yi di fanaan.
2 jours lañ leen jox nee nañ.
Waaye nañ joxe bu tey sax nañ ñëw, askan bi duñ ko seetaan. Population bi ñëpp ay génn, jeunesse bi ñëpp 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 ay génn. Diamaguène fii benn bopp la, rëyul. Gars yi tijji nañ groupe WhatsApp, déggoo ma la, groupe WhatsApp lañ tijji, jeunesse bépp seen i numéro mi ngi ci biir. 24 heures sur 24 ne leen connexion yi nay tàkk. Fii amul keneen ku fi mën a ñëw, moo xam takk dara ku mën a doon ñëw fii ne day génne waa kër gi. Askan bi yëpp dinañ génn, dinañ ñu tëral rey ñu jaar suñu kaw soog a génnee waa kër gi. Loolu xeexu jeunesse bi la, te incha Allah ñun ñoo koy porté bu soobee suñu borom, dara du xew incha Allah. Waaw, incha Allah, jërëjëf, ñu leen di jaajëfal yéen waa presse bi, ah jaa ngeen jëf.
Tooñ la, parce que ñun mënuñu judd 1970, ñun mënuñu judd 1970 juddoo fii. Ba ñu juddoowee kër yi dañ fi doon fooyee di ñëw fii di fi lekk, ba Yàlla def tey ñu dugg suñu 50 et quelques années, ñu xëy un bon jour ñu ne kër gi jaay nañ ko. Te man li ma ciy def, li ma ciy naqari, métti ma trop ci sama xol, ñoom dañ naan bañ leen koy jaay, bu ñu indee seen këyit yi dañ naan man terrain lañ ma jaay. Léegi yow nga ñëw fekk kër goo xam ne ça date de 1960 ba de nos jours, tey nga bëgg a ñëw taxaw ne dañ ma ko jaay ci jaay doole, fan lañ ko teg? Waaw, loolu.
Ñu gis ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi Diamaguène taxaw te mu ne loolu du fi amee.
Waaw, loolu moom ñoo jël suñu initiative bu bopp, parce que suñu papa yi dañ cee dox ba Yàlla na suuf sedd seen kaw, dañ cee doxa doxa dox. Xar xar nag day weesu mbote. Mag ñi la ñuy dox dox nañ ko, mais ñun xale yi suñu relève moo jot, parce que suñuy njaboot a ngi fi, moo ñuy jaral nag bii paa yi dañ doon négocier de. Ñun menace la ñuy def fii. Képp ku fi dugg fii ci Diamaguène gii ne da nga fiy jël këru jàmbur, gasal nga fi sa bopp bàmmeel. Yàlla seede na lu ñu lay wax nii, ragaluñ ci dara. Moom kay nañ ñu rey ba ñu dee, wala ñu jàpp ñun ñëpp mbankaan ñu tëj ñu prison, Diamaguène vide, ñu doo ko def. Waaw, loolu daal moom vraiment mooy suñu objectif maintenant. Waaw, parce que ñun ñoo jël engagement boobu, créé nañ sax suñu benn groupe alerte pour Diamaguène. Tous les jeunes de Diamaguène yëpp def nañ leen suñu.
Boobu noonu lan moo ko maanaam lan moo tax mbir mi, problème bi moo tax wala ça date depuis?
Waaw, léegi mbir mi bokk na ci, mais alerte bi dafa nekk ñaari facette. Mooy benn armeel yi, parce que tamit suñu néew yi amatuñ fi ñu leen dugal. Diamaguène dañ ko jël def ko benn ville boo xam ne dafa mel ni ñun on ne connaît pas. Tey pourtant fii kenn gënuñu fi, ay colonel juddoo nañ fi, ay kilifa juddoo nañ fi, ay responsable juddoo nañ fi, ay responsable juddoo nañ fi, ñëpp juddoo nañ fi. Mais Diamaguène tey ñun xamuñu lu dul xëy dem liggéey daan suñu doole. Mais tey jii journée bi daf ñu jaral, man dama waroon liggéey, mais kenn liggéey jiwul, kenn liggéey jiwul ndax lii nii, parce que ñoom dañ joxe alerte ne 24 naan ne dans 24 heures, dans 48 heures ñu ngi leen di xaar nag. Ñoom ñooñu di wax ñu ngi leen di xaar, ñoom nañ ñëw rek. Bis bu ñëwee, ah, bu ci état jógul, bu ci état jógul, état dina am lu ko naqari si Diamaguène. Dañuy ñëw tëj ñëpp, wala ku fi dugg ñu rey la.
Loolu moom buñ ci duñ ci yegg.
Ku ci dugg, ku fi dugg ne da ngay jël këru jàmbur fii, ah, tu auras des problèmes avec nous.
Voilà, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.